Spectateurs yi Cap Vision, nuyu nañ leen, di leen ziyaare. Tey ñu ngi fii si kër Thiat bu Waalo, champion bi daan Ama bu Malika. Ñu doon bëre combat spécial bi diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Thiat, nuyu nañ la.
Maa ngi nuyu waa site internet bi yëpp. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq sama waa koñ, di baalu àq sama dëkkandoo yi, di baalu àq sama am di jàmm yëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu waa site bi bu baax a baax. Cap Vision, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ziar ñëpp. Képp ku jàpp si combat bi rek, maa lay sant, di gërëm, di bëggee sama ndiyaay yëpp nag.
Waaw, ginnaaw nuyoo bi, gis nañ tey li nga bëree, ñëpp kontaan si, ñi demoon stade ak ñëpp, Gunaas gépp. Dañ bëgg nga ñëwaat si, expliquer gars yi na nga bëree tey.
Non, Ama Malika moom damaa béyoon a toog ba yër bëreewu ma rek. Waaw, ku xam Thiat bu Waalo, xam Ama Malika, xam ne du yoonu làmb. Man geesu ma baax, damaa geesu bu baax a baax a baax jële ji ko. Waaw, ndax bokkuma catégorie boobu. Man catégorie moo war a bëre mooy ponkali laa war a bëre. Ku daan ñagas waratoo ci ponkali nga war a bëre. Waaye ñu xam làmb, maanaam làmb boo bëriwul dañ lay fàtte. Moo tax ma jël ko pour relancer waat rek, kon sama yoon quoi.
Mais gis nañ loolu parce que li nga wax nii dafa mel ne da nga ko montré si biir làmb ji, ndax gis nañ excès de confiance bi. Arbitre daf ne dafa sifflé, nga tàq si kawam. Lu waral bëre boobu tey?
Non, xam ma bokkul ci bokkul safet. Man xam naa ne su ma ko jàppee làmb jeex. Lu ma sama coach wax dafa leer: boo bëggee guddal sa bopp, yaa fi guddal sa bopp; boo bëggee yàggal sa bopp, yaa fi yàggal sa bopp. Kenn du la conseil loolu kay, ku la ko wax waa déchargé na la.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que daa mel ni dañoo gis, xam nga, temps yi am na secret quoi bu làqatu si ginnaaw Waalo, parce que gis nañ yéen ak Lac de Guiers, vidéo yi instant mooy def buzz si TikTok bi. Dañuy gis liggéey bu metti bi mu teg si yéen. Xam naa loolooy secret bi. Ñëwaatal si loolu noonu quoi.
Ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Man yooyu nga gis ñu génne, man yeneen rek ñeme moo génne. Man sama ruq yi ma nekk rek ñeme maa génne yeneen yi. Lac de Guiers numéro 2 day teg lu méttee métti. Lac de Guiers numéro 2, vidéo yi dugalul yëpp de, ay bippe la dugal, ay kii la dugal noonu quoi, xam nga.
Non, ca Ca ak li gars yi gis noonu, nga xam ne TikTok bi chaque jour ay jógal jógal ba gars yi di ko toppandoo, instant yi nga xam ne yëpp ay def buzz.
Yenn séquence. Non, dugalul séquence yi. Man kay lu ma la wax dafa leer.
Ah, kon am na amoo
Séquence am na, séquence xam ne séquence privé la, nanguwul ko du yooyu dugalul ko.
Kon daa man ay làqatu yoo xam ne bëggoo woon.
Am na séquence xam ne buñ ko jëlee sax ñun suñu téléphone lay nekk, yooyu duñ ko dugal.
Mais loolu laa la ma ne léegi yow léegi
Man li ma liggéey ak Alioune Seye rek ñëw ma koo dugal.
Waaw, voilà, fa laa doon bëgg a ñëw. Moo tax dama bëgg ni secret bi lan mooy.
Man dama doon takk gaal di doon teg Alioune Seye si combat
Moo tax ma bëgg a xam ban secret moo nekk si mbëru Waalo yi, mbëru Waalo yi, xale yi Waalo yi.
Wuyu ma, liggéey, ñu bokk suñu ndey, bokk suñu baay, ñun booy yëpp yéenante jàmm. Manoo papa boo jinnewoo macca.
Ndaw.
Ñaamu ndaw, Baye Ma Njaay.
Baye Ma Njaay.
Ñoom booy pire igiré ba, maanaam daal ñun ñëpp bokk jàmm. Kum neex nga jël sa ngemb morom dem fanaan jox, kum neex nga jël sa tubay morom dem fanaan.
Loolu gis nañ ko, ndax lu raar si mbër la mooy équipe boo xam ne dañoo tolloo, maase, déggoo, jubal seen biir.
Ñun ñëpp gi nga ñun bu ñu jaxasewul la ñun ñoo mën ñëpp.
Waaw, loolu moom dafa leer, loolu moom ñëpp gis nañ ko quoi.
Waaw, ñun bu ñu jaxasewul, saytaane duggul suñu diggante, ñu ànd yéeneendoo rek, même bu kenn yóbbu bu newee ne yam ndam, incha Allah.
Léegi yow sa futur quoi, Thiat bu Waalo instant bi ni fa la teg bëtam?
Su ma bët nag fi ma ko teg, ma wax dëgg fa Yàlla, su may bëriwaat du ma bëri ay may chance combat mag laay bëri, samay adversaire si kaw laay bëri.
Grand combat.
Ay njaaytin yii damaa war a bëri ak ñoom.
Non, dafa jot sax, grand combat bi instant bi dafa jot. Non, ba wax ko, da nga koy wax, da nga koy promoteur yi.
Déggoo li ma la ku la wax njaaytin kee bàyyi fi keneen.
Waaw.
Maam ci bëgguma lu nooy, njaaytin laa soxla, combat jànk.
Waaw, loolu
combat woo koŋ.
Non, loolu
Combat bu xam ne ku ma ko jëlee da nga naan fu ma romb nga naan ma am nga combat.
Jànk mënul romb loolu.
Waaw, boobu laa bëgg nag.
Mais wax ji wax, maanaam wax bi def buzz bi, sama yaay si Poraat la dëkk. Wax boobu nga xamante ne instant bii nii foo ko wax ñu ne kii ku mu jàpp tey si adversaire bu mu jàpp dalaa war a bu mbax, ndax xam nañ li mu bëgg.
Waaw, man benn rêve boobu laa am.
Mais loolu code la.
Noo tax nit ku ne ak sa mébét, yow sa mébét, ñii dañuy mébét tukki, ñii mébét dem fu ne, ñii mébét fii. Man sama mébét mooy sama yaay bu toogee si kaw na ma xale yi li ñuy def suuf rek, sama jaan wàcc na. Man ku nekk sa mébét quoi. Man personnel nag du ay mbalak, du ay cadre dara, sama ngëm-ngëm la ak lu nekk sama xol ak li ma bëgg Yàlla defal ma ko.
C'est que Incha Allah loolu Yàlla koy def sax.
Waaw, si kàttanu Yàlla ak maa xam man rêve boobu la am quoi.
Jeex na loolu.
Ku nekk sa rêve quoi.
Lu ne Yàlla mën na ko te ñaanal nañ la ko.
Ama sama yaay dafa sonn fi mu dëkk te dafa war a am R plus mère mbana.
Gis nañ loolu.
Waaw.
Te même bu dul loolu sax même bu dul loolu sax, mais coono ji rek jar na loolu.
Est-ce que dégg nga wax ji? Dafa war a am R plus mère mbana.
Parce que Caat nga ne dégguma.
Sama yaay dafa war a am R plus mère mbana.
Gars yi da dégg loolu, waxul R plus 4, waxul R plus 5, R plus mber mana.
Da ko war a.
Mais nooy remercier sa fans yi ak wax ju mujj nga wax waa Gunaas ak ñi la jàppale ñëpp si làmb ji.
Mais nag Maa ngi sant Andaw Ndiaye. Andaw bii bari la ma jëndal. Booy dañuy toog fii sax jàq dem si Andaw, Andaw jëndalaat ñu billet. Kon kooku dama koy sant bu baax.
Andaw Ndiaye.
Andaw dama koy beral mention spéciale, di ko sant, di ko gërëm, di sant staffu Caatu Waalo bi. Staffu Caatu Waalo bi sonn nañ ci lool booy ñëpp nag, lu ko dalee si président bi, seen taxawaay. Maanaam koy yàqal xëyam benn yoon rek mënoo koo fay, waxuma la nga yàqal nit ay xëyam ay fani fani fan. Kon ñooñu na leen di baalu àq, dinañ jégul staff bi, dinañ xam ne man maa ñoom, ñoom ñooy man.
Parce que dañu gis liggéey bi.
Ndax benn
ndax combat bi rek tey li cat génnee, tey li cat tëbee Gunaas.
Waaw, ndax benn lam du jib, li may wax si wax, benn lam du jib, góor jàpp ci góor, góor jàppaat ci góor, bu góor sampe. Waaye góor bu jàppee ci góor, bu góor sampe, bu mu fàtte ne ay góor a ko jàppale mu sampe.
Dëgg la.
Man loolu laay dundee. Kon maa ngi leen di sant, di sant maître Dan bu Abdou, maître Jalikan, maître Ndiaye Dan, fu ñu jàqee rek mu ñëw bës bouton. Dan bu Abdou, maître Jalikan, moom bu ñëwee rek coono yëpp jeex. Di sant nag bu baax a baax a baax a baax waa Gunaas gépp, Gunaas gépp maa ngi leen di sant. Sama maire yi ci koñ bi, jigéen ñi, maire yi oteesu, xale yi jigéen ñi oteesu, góor ñi. Tey lu raar laa gis booy musa dem làmb ñëw làmb. Kon ñooñu aw ma seen fay. Di sant Gaynde Badiane, jàpp na si bu baax. Fouta Kosom bi Diallo, Xaadim Mbay jàpp nañ ci. Nee na taal mine de jeunesse ñoo ngi ko doon xaar, waaye xam naa dinaa fa ñëw. Nee na taal maa fa ñëw man Caat bu Waalo.
Ku baax.
Waaw, naa fa dem. Nee na taal Jàpp si.
ku mën a jàppale gor Géejawaay.
Waaw, ndax combat bi dafa metti fu mu ne nii. Waaw, di sant nag bu baax a baax a baax waa ñetti mbaar, waa Waali daan, waa Gunaas, waa Ceddo, waa Màgg daan, waa Guy gi, waa Darkase, waa moom sa réew, waa Jàmbaar. Ñooñu jàpp na.
Zone 3 bi, zone 3 bi daal. Kon zone 3 bu Géejawaay daal.
Waaye fépp.
Wala Géejawaay fépp.
Ba marta Ba marta caare yi, Cheikh Ñing maa ngi koy sant, jàpp na si ndugg yu baax, amuñu seen fay.
bàyyi woo fenn.
Waa syndicat laay Papa Ndiaye daf feera, maa ngi koy ñaanal tan. Maa ngi leen di sant waa marché pënd. Ibou Dias maa ngi koy sant, sama benn gaan bu baax, Ibou Dias borom Dias. Damay toog sax ne ko Ibou taaye, mu ne ma waaw yow sama nit nga. Maa ngi koy sant Ibra Sadi, maa ngi koy sant bu baax Cheikh Ndeye Sarr, Ibou Ñang, ñoom dañ ciy jàpp. Grand Pape Faye, sama grand Pape Faye c'est Italie, maa ngi koy sant bu baax. Combat bi dugal na si loxo bu baax a baax, ay matériel entraînement yu bari moo ma ko jox, kon ak leneen ak leneen defal ma lu ne. Maa ngi koy sant. Grand Yoro si sa France, grand Pablo, gis nañ lépp. Ndaayaan Awa Balla, sant nañ la, gërëm nañ la. Alaaji Omar, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, ñoo ngi lay sant Alaaji Omar. Di sant sëñ Cheikh Diagne, Baye Cheikh Sène. Maa ngi sant sama waa daara ja nag, waa daara ja, ñoom Maodo axlu taalibe, ñoom Cerno Maodo, ñoo ngi leen di sant bu baax, jàpp nañ si. Sëñ Mor Fall indi sëñ Moulay borom kuul, borom ngaay mexe, jàpp nañ si bu baax. Waa mafia Kara, waa Ikir Waalo nag aw ma seen fay ah.
Loolu yëpp baaxoo ko waral.
Waaw, waa Ikir Waalo aw ma seen fay, mention spéciale suñu course Arouna Sall, Abdou Diouf, grand yo Abdou Diouf, Liiru Diagne, suñu grand jàpp na si bu baax. Suñu patron Alioune Seye 2, Lac de Guiers numéro 2, suñu boy yi ma waa équipe bi yëpp maa ngi sant ñëpp. Ku si mel ni ñoom Mathia, ñoom Papa Boy Jine, tegguwul seen tànk benn yoon si contact yi.
Ñoom ñaamu ndaw.
Ñoom ñaamu ndaw, ñaamu ndaw ñoo parendoo combat.
Dëgg la, yéen a ko doon parendoo.
Ñoom Mathia, ñoom Baye Ma Ndiaye, ñoom Boy Pire, mafia Tivaouane Peulh bi, ñoo leen di sant. Ñoom Père Lamine, ñoom As, dañ ciy jàpp bu baax. Ñooñ dugal nañ seen loxo. Sama benn yaay bopp nag, muy yaay Njawar Fall, ay gaa la ma jëndal sama benn meer. Xam nga loolu jafe na. Sama yaay bopp la, ay gaa la fekk si conteneur jëndal ma ko, na ma del entraîné sama benn meer. Kon man caaxaan waruma. Yaay booy, maa ngi lay ñaanal nga am fan gudd bu baax ak wër. Waaw, kontaan naa si yow bu baax a baax yaay booy. Ñaanal suñu borom guddal say fan, yokk say xéwal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa staff bi, bàyyiwuma kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sama paay ci koñ bi, maire ci koñ bi, sama booy ndaw yi, ñoom laa doon bëreel combat bi, maa ngi leen koy may. Waaw, combat bi seen combat, ndax man du ma ànd ak ay mag, ay booy ndaw rek laa àndal.
Loolu dëgg la.
Kon lamb yi seen lamb la. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Bañ naa ma dem entraînement, ñoom lay àndal, booy ndaw yëpp nag.
Sama benn booy Duudu, maa ngi koy bégee bu baax. Ñoom Papa, ñoom Solay, booy daa su ma limee dinaa juum.
Jeex na kon, dégg ngeen ko.
Ñoom Modou.
Yéen ñëpp, Caat sant na leen, bu limee juum.
Daam.
Ñëwal.
Daam, maa ngi lay xaar. Daam sa Espagne, maa ngi lay état Espagne, maa ngi lay xaar Daam. Su ma nee la maa ngi lay xaar, xam nga ma xam. Maa ngi lay xaar bu baax a baax a baax a baax. Xaadim Mbay, li nga ma dig maa ngi koy jël si. Cheikh Ndeye Sarr, maa ngi ñëw léegi léegi. Waaw, maa leen di xaar.
Dikkal wool ñëpp, fii sa télé la, fi loo neex nga fi wax.
Gaay yi di sa war a dugal seen loxo, làmb dafa metti. Maa ngi leen di xaar bu baax a baax a baax a baax. Naan grand Pablo lépp yegsi na.
Wool ñëpp.
Waaw, grand Pablo lépp yegsi na. Di ñaan autorité yi nekk suñ koñ, képp ku dégg Caatu Waalo nga dugal sa loxo. Ñoo ngi sant Paliou Badiane, Mam Moussa, Grand Njaga, Grand Njaga Njaga ñoo ngi koy sant. Grand Njaga ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant mu gaayinam, xaritam benn bakkan, ñoo ngi koy sant bu baax. Grand Njaga ñoo ngi koy sant, Njaga téyeen magu Papa Naar ñoo ngi koy sant. Di sant ñëpp, ñoom Nesta, waa appartement bi, ñoom Yatma, naan leen gis nañ lépp taxawaay waa appartement bi. Ñoom liñ gis ñoo ngi leen di sant, jàpp nañ ci bu baax liñ gis. Ay carte yi barke lu bari la ma may. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di sant staff bi nag, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Di Yàlla ñu Yàlla mu si seytaane ak dog-dog ak pàq ak lu ñuy yàqal. Yàlla ñu Yàlla suturaal rek, teg ñu si yoon.
Amiin, loolu wax Amiin, loolu wax ju rafet la, dégg ngeen ko noonu yéen ñëpp.
ñëpp jàmm.